Yeewu leen, revue de presse bi la Mamadou Mohamed Ndiaye lañ ci àndal fajar gu jot. Ñun ñu ngi studio 1, waaye dañu koy fekki studio 14. Foofee nag ma nga fa taxaw rek di xaar ne cop Mahmoud. Mamadou Mohamed Ndiaye, na nga doxale ba jàmm nga fanaane?
Allo Pape. Waaw Pape. Maa ngi cool. Waaw, sant Yàlla rek di góorgóorlu.
Waaw, noonu la sant muñ ak mooy toog xuleeg wax ju bëri.
Doo bàyyi xulli bi.
Loolu la nekke ni.
Muñ beeg, ma ne ko muñ beeg mooy non Pape, man du ma wax yow xam nga ne.
Loolu kat nga fi nekkee nag Mohamed.
Pape xam nga ne bari ma wax.
Yaa ngi sant, yaa ngi muñ, yaa ngi xullee xullee gu bëri ak wax wax ju bëri. Waaw, loolu daal nga nekkee ci dëkk bi.
Tey daal mbiri mbëggeel ngeen xëyee quoi.
Loolu laa la. Waaw, loolu lañ def tey.
Baax na.
Yàlla baax na, nee na baax na.
Yàlla baax na. Mbëggeel ca tubaab ya.
Ah, fi amul mbëggeel.
Xoolal kii.
Ah, mbëggeel daal ci
Yow wéro.
Ah, Mouhamed, yow lan
tubaab ya.
Mohamed,
la?
Waaw.
teema laa bëmax balaa ngaa waxaat toj toj.
Kii non, dégg naa leen ki pa ki mu tuddee maam yaxi laalu
Ah,
Mado la.
Madeleine la kay. Non, Madeleine gis naa temps yi ni ma jëppee.
Yow lay xeex, da lay xeex de,
Billaay erreur la.
Baax na, sama papa dina ko dégg.
da lay xeex de.
Pape Cheikh.
Ay ca Pape,
Waaw, ñu dem.
Sekat la.
yaa ci des.
Teg ko ci mbartal bi.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Duñ ci yàgg tey, daanaka yéen a kaay yëpp ñoo bokk lu ñu xëy mu di Karim Wade mi am leen ak yoon ak démb ku répression enrichissement illicite njiit la ak li nga xamante ne ji wax na ko jëmee ci li mu bëgg ñu tëj ko Karim Wade. Ñu door ci L'As mi xëy dikk ak ñun ci titre am. L'As xëy ñu xamal ne kon lu aju ci ki nga xamante ne ji moom moo di Karim Wade ak ni nga xam ne loolee la atekat bi bëgg ñu daal di ko koy tëj, mu di réquisition bu procureur spécial njiital ku répression enrichissement illicite, 7 ati kaso ngir Karim Wade. L'As wax loolee. Beneen yéen kaay bu ci dellusiwaat bokk na ci journal bi nga xamante ne ji moom moo di Sud Quotidien, xëy ñu xamal ne lu aju ci mbirum Karim Wade ak ni nga xamante ne ji noo nekkoon la ñu koy doxalee. Yéen kaay bi nañu enrichissement illicite di teraanga ju lewu la ñu koy toppee, 7 ati kaso moom la njiital ko répression enrichissement illicite sàkku ngir ñu tëj ko ki nga xamante ne ji moo di Karim Wade. Ñu seeti beneen journal mu di Enquête, moom it xëy nañu xamal ne lu aju ci li nga xamante ne ji moo di Karim Wade ak li ñu koy toppee di teraanga ju lewul ak ni nga xamante ne ji kon noonee la yëf yi demee. Journal bi di Enquête xëy nañu xamal ne kon moom Karim Wade ak lu soxal ab atem 7 ati kaso bu ñu moytul moom moo ko ca nar a fekk. Enquête moom moo wax loolee. Réew mi Quotidien moom it dellu si waat ca, waaye daf ñu xamal ne lu aju ci mbirum Karim Wade, Réew mi Quotidien mooy wax loolee, nee nañ lu aju ci mbirum Karim Wade ak li nga xamante ne ji mooy 7 ati kaso yi koy yoot, article 34 bu ñu ko jëfee ci kawam du yam foofee, ne bari na yoo xamante ne ji kon mën na ko yàqule ci moomi la mbir. Témoin moom it daal di ciy dellu si waat ci Karim Wade ak li koy topp ak i ñooñam ak li nga xamante ne ji loolee le parquet spécial di sàkku mu di 7 ati kaso ak 250 milliards yoo xamante ne ji dañ ko koy alamaan. Li kaddu maître Yirim Thiam la, mi ngi bokk ci avocat Karim Wade yi ak avocat yi nguurug Sénégal. Nee na loolu sax sedd na li muy Sénégal tax, mais bu doon réew mu mel comme Chine dañuy taxawal Karim Wade dóor ko ba du fetal yëfee yam fa. Ñu xëy yam ci xët mu njëkk Le Quotidien, mu xëy ci ak titre bu doy waar ni mu ko baaxoo moom journal bii di Le Quotidien. Lii la wax: un septennat pour Karim Wade. Da ko lëkkaleeg mandat njiitu réew mi naan 7 at la ak yooyee. En tout cas Karim daal bu ñu moytul dana am mandat 7 at ca kaso ba. Procureur moo bëgg loolee ak 250 milliards amende. Ñi nga xamante ne ji ñoom la ñu jàppandoo Karim Wade, lañ procureur sàkku ñu tëj leen ko, mi ngi tàmbalee ci 4 at jàpp 10 at yi kaso. Populaire nañu buñ ko waxee noonee du leer. Populaire moom xëy na ko càmbar ci anam yu leer moom journal bi nee na lu aju ci li nga xamante ne ji moom moo di yëf yeeg ni mu demee, 6 ati kaso le procureur bëgg ñu tëj ko Bibo Bourgi ak Pape Mamadou Pouye, 4 at ñu tëj ko Alaaji Mbaye Ndiaye ASECNA, Alioune Samba Diassé ak Pierre Agboba, 10 at ñu tëj ko Vieux Aïdara. Ki nga xamante ne ji moo di ndey mbili ji nag di Karim Wade, yéen a kaay bi nañu procureur 7 ati kaso la sàkk boole ceeki droit civique ak droit civil yi nga xam ne am na ko ñu daal di ko koy xañ. Walf Fadjri nañu moom li mu gis moo di Karim Wade ak li ñu koy toppee bu dee am na mbir la moo xamante ne ji kon xeeñul neex. Li mu gis ne mooy yoot Karim Wade dalul am xel. Walfadjri moo wax loolee. Observateur nañu li koy yoot dëgg dëgg nag bu ñu bëggee xam mooy Karim Wade présidentielle 2017 yi bu ñu yaakaar mu doon ca candidat, bu dee tëj nañu ko 7 ati kaso yi, Karim Wade du mën a doon candidat. Lu mu am ne droit civique ak civil yëpp daf koy perte. Loolee Observateur moo ko wax. Direct Info moom it gis ne daal moom Karim Wade ak bokkam ci présidentielle 2017 yi tàmbali na taq suuf. Ci xët mu njëkku Grand Place ay kaddu yu bawoo ci maître Yirim Thiam, mi ngi bokk ci avocat yu nguurug Sénégal, moo wax li nee na Karim doon président tey du ko doon ëllëg. Démb la wax loolee. Feneen fu mu waxaat moo di ci xët mu njëkk Populaire, Yirim Thiam wax na fa, waaye ki di Antoine Diome it wax na fa. Nee na gisul Karim Wade fan la war a mën a jaar ba kenn du ko tëj. Moom moo wax li.
Nee na gisul Karim Wade fan la bara mën a jaar ba kenn du ko tëj. Ñu tëj Populaire, dem ci Le Soleil, tijji ko ak kàddu yu bawoo ci njiitu réewum Sénégal mu di président Macky Sall. Ci rentrée académie des sciences, yéen kaay bi nañu sàkku na ci jàngalekat yi ñu méngale système éducatif bi ak it réewum Sénégal ak ni muy doxee ci wàllu koom. Ma dox wutali Observateur, jeexalee fa ak li nga xamante ne ji moo dal promoteur bii di Pala Mbeng. Yéen kaay bi nañu moom borom Lébugu Production tëggal na boppam combat boo xam ne dana ca wéet, du ca gis sponsor, du ca gis amateur, du ca gis CNG. Tribunal correctionnel bu Ndakaaru ay mbiram lay xëyee tey jii, moom Pala Mbeng borom Lébugu Production, ndax seen nas ndaw benn daam bu tudd Aïssatou Ndiaye, 40 ans la am, am jëkkër, am ay doom, moo doon liggéey ak Pala Mbeng, secrétaire am la woon. Soxna si liggéeyal na Pala Mbeng 10 at, waaye la ko taxaleeg moom moo di dafa dem plainte ko ci yoon, ndax nee na Pala Mbeng da ko doon harcelé. Soxna sax yamu ca, ndax nee na benn bés sama bureau la dugg, ubbi braquette bi, may ma raay joxañ bi. Loole nag moo ko metti, dafa dem daal ba jéggi dayo. Mais Pala Mbeng li mu wax moo di loolee ndaw si wax yëpp daanaka dara du ci dëgg, Pape.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye, xam naa ne buñ la téyee nga gën a yaatal te bëgguñu loolu, dañ lay bàyyi rek nga dem. Bu ko defee sunu mbokk yi mën a xoolaat replay revue de presse bi ci suñu site bi gfm.sn, rajo bi ca kanam ak ci yeneen jotaayu xibaar yoo xamee ni rédaction bi lañ ci àndal. D'ailleurs rédaction bi pare nañu.